Billahi samil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa habibina wa shafiina wa wasilatina ila rabbina wa mawlana Muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bi hadyihim waqtafa bi athaarihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an alqutbi almaktumi walbarzaxi almaxtuum, taaji alcaarifina, saaxibi alanwaari walfiyudaati walfutuxaati, mumiddi kulli awliya arrahmani, cheikhina Abil Abbaasi Ahmad bni Muhammadin ibni Salimin Attijani, wa an jamici xulafaihi wa muqaddamihi wa ahli tariqatihi wa ahbaabihi wa an jamici almuminin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Ndokkeel leen ci weer wu tedd wi nga xam ni tabaarakallahu mooy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni mooy gën ji mbindeef. Ñu ziyaar ci ñëpp, tabaarakallahu, ndokkeel ci ñëpp, jaalewaale ci ñëpp suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni jiitu nañu, tabaarakallahu. Nuyu yëpp jullit yëpp, mbokki taalibe yi, ci rubrique bi nga xamante ni moom la suñu mbokki jullit yi, suñu mbokki taalibe di Asfiyahi TV, di télé kër gi, tabaarakallahu, di télé xadra bi def, ñu tudde ko Maodo tagg na yonen. Tabaarakallahu, ñu ndokkee leen ci, nuyu leen ci, ñaan Yàlla liggéey bi ak jumtukaay bi, Yàlla na ko Yàlla jëme ca kanam, barkeel ko bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bi xurmati Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, nga xam ni moom mooy garab gi, te loolu yëpp moo ko samp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rubrique bi nag, Maodo tagg na yonent, ñu tànn ci ñoom itam benn bayit ngir wane ci cofeelu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Hadji Malick li mu bind yëpp bari na, waaye téereem bi Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, ku ne xam na ni bokk na ci yi gën a siiw ci yi nga xamante ni def na ko fi siirati Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu barkeeloo bayit bii rek. A'dadtu hubba rasulillahi mahsharati likay yulaqiyani fi awwali zulami. Muy bayit boo xam ni a'dadtu hubba rasulillahi mahsharati likay yulaqiyani fi awwali zulami. Mooy Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu bind na laqad haaja, mooy ca lay waxe: fa kayfa yatibul umru in dumtu haahuna wa hanna alladi lawlaahu daa sabilu. Waaw, sama dund nan lay neexee, nan lay teeye te ma nekk fii ci Sénégal, te ki nga xam ni budul woon ak moom yoon wi ñuy yóbbu ci Yàlla réer, nekk ca Madina, booba tibb tiimagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xilaas Zahab nag fi siirati xayril arab, mu bind ko, tubaab yi di ko wax l'or décanté sur la biographie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne gis na li mu def ci wabi saaxibi, li mu def ci nuuniya, taiya, lu ne wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Xilaas Zahab nekk nag téere boo xamante ni 1000 abyaat la ak 57. Te wax nañ ni taalibeem la doon jàngal, mu laaj ko Ni ko Qurratul Absar téere la bu ñu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji def ci indi ni xawsatu ab gàtt la ñeel yonent bi, indi xaysatu ab gàtt la ñeel yonent bi. Seydi Hadji Malick ni ko téere bi moo juum, benn gàtt la bu am ñaari tur. Waaw, Serigne Mansour radiyallahu anhu, borom daara ji, daan na wax ni boo ko bëggee dégg mooy nga ni Mansour wala nga ni Sóora. Moo tax Cheikh El Hadji Malick ni bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Bayit boobu moo jëkk ci Xilaas Zahab. Ca la waxe ni xaaral ma duggaat ci géew bi sax, tàmbali nag ca alhamdulillahi dil ijaadi ba na mu ko dugale ci bàmmeel ba yaa rabbi salli ala al mahmudi sayyidina waqbal shafaatahu fiina walam nudami. Nee nañ ci 21, 24 jours la ko def. Waaye ci biir nag, ci gàttal, Seydi Hadji Malick wax ni a'dadtu, préparé naa, xaroo naa, mahsharati, sama pang. Lu ma ko préparé pour bu ëllëgee mu sauvé ma, xubba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma defal Yàlla yépp, jàkka yeeg, jàngale yeeg, jumaa yeeg, ñi ma formeeg, loolu yépp, ëllëg bu Yàlla dee pang jaam yi dajale leen, ma bokk ca. Nee na su boobaa sama cofeel ci yonent bi laa préparé loolu. Ñu ni ko pour lan? Mu ni li kay yulaqiyani fi awali zulami, ngir cofeel googu su ëllëgee bu Yàlla peeralee jant bi, ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat, su jant bi fayee, biddiw yi fay, ñuul kukk, leer du am, parce que weer jant a koy nàmpal, te ndey bu amul soow doom du nàmp. Kon bu jant fayee, weer du am lumière. Wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha. Loolu nag mu ni su boobaa lëndëm mooy am. Yàlla moo ko wax. Su boobaa lay day lëndëm parce que lumière du am, jant du génn, weer du génn, biddiw yi ay astre lañu, te astre day mooy am lumière boppam. Yàlla, yonent Yàlla ne dama koy fay. Ne su boobaa nag, lëndëm googu, cofeel, sama cofeel ci man Cheikh El Hadji Malick ci Seydina Muhammad, moom laa yaakaar mu nekk lumière bi may niital ba incha Allahu ñun ñëpp ñu mucc, màkkuma àndal. Ngeen baal nu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
Maodo tagg na Yonent. Ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina.